Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ballago Seck, maa ngi scotché wu ci Feeling Dakar. Le pourquoi? L'initiateur dafa bëgg Sénégal, dafa bëgg dëgg, dafa bëgg culture. Alors man, homme de culture, maa ngi wax ni képp kuy bëggee Wally Ballago Seck, na nga képp Feeling Dakar, def ko ndar képp.
Politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la. Feeling Dakar, maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ah, man Dieyla, maa ngi seetaan Feeling Dakar, di leen wax gars yi ne ñëpp daaw abonné ji, ndax kat ah lépp fii lay xewee. Maa ngi ci biir.
Célibataire yi, déglu leen. Ndella Madior am na groupe WhatsApp ngir boole ay nit ñuy sëy ak ay VIP. Groupe WhatsApp boo xam ne 10 000 francs ngay joxe ngir bokk ca. Tàmbale wër jëkkër ak a jaayu di gundaandaat ak a njaay cekke góor VIP. Boo dee góor itam nax nu kazalika. Ndella Madior ni ba tey am naa ab agence boo xam ne li ko tax a jóg leen képp la, mooy wutal la ki ngay wër ci sa àdduna, maanaam demande personnalisée. 10 000 ngay jox Ndella, ne ko jëkkër laa bëgg, ay atam ni laa bëgg mu tollu, taayam ni laa ci bëgg, lim lépp li nga bëgg ci sa jëkkër mbaa ci sa jabar. Bu ko defee Ndella wëral la ba daj sa choice. Ndella Madior ne fi mu ne sax dafa saturé ay téléphone am, kari kari guddeeg bëccëg, subaak ngoon, ñu koy wutloo ku ñu soyal. Yaay choisir bu 10 000 bi wala bu 50 000 bi. Ndella ni boo xasee fay amatul sens interdit, foo jaar yoon la. Égypte ak Sénégal tey la ñuy jàkkaarloo ca Égypte. Fii ci Sénégal le 29 la ñu war a daje, waaye njaayum billet yi dafa mel ni Safa ak Marwa. Juróomi point de vente yi nekk ci réew mi doyul, njaay ma jaarul yoon, rax ci dolli dafa saturé. Vente en ligne ba la Yàlla xam doy na, 10 000 mbaa 15 000, waaye jot ci moo raw njëggim siraat. Joyeux anniversaire Macky Sall. Tey ji la am 10 at ci bopp réew mi. La mu def ak la mu deful, askanu Sénégal xëy di ko waxtaane. Macky Sall def na wala deful, yaay seet lépp rek, yow la, yow mi fekke 10 ati Macky. Jokkoo ànd tiiñal Macky. Bougane Gueye Dany fël na feneen ginnaaw tibb tànk. Bougane génne na jokkoo ànd tiiñal Macky. Li la di ak kuréel gu kor moomi samp ngir fàttali Macky Sall lépp lu mu dige woon te respecté wu ko. Ka fi waxoon ne dañ koo sàkku di Fatima Ndione, Miss Sénégal ba fi woon. Mbir ma mel na ni am nag réeroo mbaa ak lëndëm lëndëm. Ña ko xamle moo di takk der ya ñu dénk l'enquête ba. La ñu fësal moo di xale bi benn boo ko convoqué du ñëw, tax ci dolli day fay ay téléphone am. Te bërëb ba mu waxoon ne fa lañ ko sàkkoo di ca hôtel ba, takk der yi delluwaat nañ xoolaat caméra de surveillance ya. Bés ba mu ne ca lañ ko sàkk, bés boobu amul benn góor boo xam ne fanaan na ca néeg boobu lu dul moom Fatima Ndione. Yoon ma ngay wéy di def liggéeyam, waaye fii la mbir mi tolle. Aminata Badiane ne dafay porté waat plainte. Mboolem réseaux sociaux yi, li ñu xëyee tey moo dina ak fer gu ñu fekk ca kër Salif Sadio fa mu làq woon ca Nox Sindia. Li lee li ko waral di fitna gu ko l'armée bu Sénégal teg ba mu ne wàqit daw. Moom Salif Sadio mook soxnaam njiital rebelle yi, ferug jabaram ne fànk ci internet, mboolem réseau yi di ko partagé. Wally Seck ca Gambia, 3 fan la fa war a def. Tey jii lay tàmbali, le 25, 26 ak le 27. Ginnaaw One Nation fii ci Sénégal moo Guyane, Wally ma nga jëm Gambia ak waa Ramdan. Ki ne woon même bu ma dee raam dama leen di daan, ànd na ak Queen Biz. Ñoom it yow laa faral, ña ngay wéy di ko partagé ci mboolem réseaux sociaux yi. Wally Seck ca Gambie ga mu nekk defatina mënina. Ab marchand ambulant la fekk buy jaay ay puce, mu jënd ci moom ab puce ba neppi jox ko 10,001. Coow li dox diggante Sidi Diop ak Wally Seck, Fatou Lawbe ne du yëy yàbbi ci, taluma leen, lijjantiwuma leen, xooluma leen, sama carrière laa tal. Lii lee la Fatou Lawbe xamle. Jimboor yi, chroniqueur bi ci Feeling Dakar, xëy na yàq lu mel ni xeme waykat bi di Sidi Diop. Jimboor yi ne Sidi Diop dafa war a bàyyi ni mu mel, war a bàyyi toppante bi ak lijjante gi te tal carrière am. Waxtaan wu mu séq ak sunuy naataango, Jimboor yi deseelul dara kile di Sidi Diop ak waa Subatel Music. Chroniqueur bi Jimboor yi ne nit mën ngaa def carrière, mën ngaa siiw, mën ngaa way ba wër àdduna te door copier kenn te doo.
Doo roy kenn. Moom Sidi Diop, ñi ko wër ci boppam ñoo ko war a waxaat dëgg. Li leen di kàdduy Jimbori ci waxtaan wu yaa wi mu séq ak waa Dakar People. Moom Jimbori ma ngay dal ba tey ak a dànkaafu li nga xamante ne bii mooy feccum Sénégal. Nee na tey jile ci Sénégal ràññeetuñ ci fecc, nemmeetuñ ci fecc. Li ñu gis kay moo di karaté ak ay yoka ak a tëbaka dal, waaye fecc mu rafet tege ci temps gëj nañu koo gis Sénégal. Jimbori ba tey di wax ne roi du mbalax tey jii lañu ko gën a ràññee, ndax bu njëkk ku nekk da nga daan bay sa waar te daawoo yàqal kenn, waaye tey jilee li xew gën naa confirmer ne Wally Seck mooy roi du mbalax. Moom Jimbori ba tey ak sunu ay naataango ma ngay fësal, nee na moom fekke na démb, fekke it tey, waaye lii xew tey musula xew ci musique sénégalaise.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la. Feeling Dakar, maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Ah, man Dieyla maa ngi seetaan Feeling Dakar, di leen wax gars yi ne ñëpp daw abonné ji, ndax kat ah lépp fii lay xewee, maa ngi ci biir.
Man Viviane, ku bëgg gis samay mbir, koj ma ci Feeling Dakar. Ay Feeling rek la. Feeling Dakar, maa ngi leen di seetaan, yéen a ko yor.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.